Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Subbaan, nekk yóbbulu waxambaane yi nga xam ne Serigne Touba moom moo ko def, mu jëm ci moom itam imaan, islaam, ihsaan. Ñetti xaaj yooyu ci la ko tëral. Bu njëkk bi dañuy jàngal gëm Yàlla, bi ci topp dañuy jàngal jëfe ndigali suñu borom yi subhaanahu wa taala, bunt bu mujj bi di jàngale nan la ñuy sellale ba lu ñuy jëf Yàlla rek tax. Ñu toll nag ci buntu ñaareel bi, mu nekk muqaddamatun. Mën ngaa wax muqaddamatun, mën ngaa wax itam muqaddimatun, mooy rek loo xam ne daf ko ubbee téere bi. Boo ne muqaddamatun mooy aji jiitu la, mooy bunt la boom jiital ubbee ko téere bi. Boo ne muqaddimatun maas ko ci suuf nag mooy lu ñu jiital la rek ubbee ko téere bi. Mu ne yaa maxshara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu alxaqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Sëriñ bi wax ne yaa maxshara shubbaan, yéen mboolem waxambaane yi, in xiftum ndéem ragal ngeen xajal gàcca, kon fa qaddimoo na ngeen jiital taalluman ak xamlu ala amalin ci kaw jëf. Nee na bu ngeen ragalee gàcc ci seen bopp daal na ngeen jiital ak xamlu door a jëf. Lépp loo xam ne xamlu ko boo ko songee di ko jëf itam mën nga koo ñàkk jëfe nañu ko bëggee. Kon nag jëmmi xamlu googu itam nee na na ngeen ci jiital xam-xam bi leen di jox gëm Yàlla ak wéetal ko. Mu ne fa qaddimoo na ngeen jiital al aqaida pas-pas ya as sunniya yi ko jóg sunna, mujarradatin muy lu ñu rafleel ji xan firan ci ay duur mooy ay fen wa mirya wala werante. Ne ngeen ci jiital nag nee na ilmu tawxid mooy jàng ngir gëm sa boroom wéetal ko, te ngeen dëppalikoog sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wala tawxid nee na ngeen jàng ca la nga xam ne moom la ahlu sunna jàngale, ndax ñoom seenum jàngale nee na dara raxu ko, ay fen amu ca, lu ñuy werante ñàkk ca dëppoo itam amu ca. Njàngale mu leer la, mooy li ñu jàngale lépp rek ñu koy dëppaleeg sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy faqaddimul xaqaida sunniya mujarradatin xanfiran wa mirya. Mu ne it wa baadaha ginnaaw loolu nga teg ci al fiqhu, li ñuy wax ilmul fiqh yi, mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal ndigali suñu borom yi ana nan lañ koy defee. Fiq moo lay jàngal man ndox moom moo mën a laab, man ndox mooy ndox mi nga xam ne boo ko jëlee man caa siw, man caa jàpp, man caa sangu farata. Moo lay jàngal itam ana nan la ñuy jullee, julli juróom yëpp, julli gu ci nekk mu jàngal nan lañ koy defee, ba jàngal la sax bu ca dara yàqoo ana nan lañ koy defere. Fiq moo lay jàngal nan ngay aje màkk, ci wan weer la ak nu ñu koy defee. Fiq moom moo lay jàngal nan ngay génnee azaka. Fiq moom moo lay jàngal nan la ñuy takkee ab sëy. Fiq moo lay jàngal sax jënd ak jaay nan nga koy defe. Fiq moo lay jàngal nan la ñuy miraase ko faatu. Nga xam daal fiq maanaam branche bu yaatu la boo xam ne moom it nee na mat naa xam. Wa ba'da zeyni ginnaaw ñaar yooyu nag ilmu tasawuf moo ca topp, nga jàng nee na xam-xam bi nga xam ne moo lay yóbbu ci nga mën a jëf-jëf ju sell. Moo tax mu ne almuzilu shayni bay aji dañal ji ak ñaaw, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy génne ci jëf ji lépp lu ci bokkut luy tax suñ boroom ñàkk koo nangu. Tasawuf moo lay jàngal nga jëf ngir Yàlla rek, nga xam ne li ngay jëf bëggoo ci kenn ku la tagg ku dul Yàlla, ragaloo ci itam kenn ku la ŋàññi ku dul Yàlla. Nga xam ne lépp looy def taggug Yàlla rek nga ci bëgg, lépp looy moytandiku itam ŋàññi suñ boroom nga cee daw, waaye xoolatoo la neex nit ñi wala la leen naqari ci say jëf. Nee na wa baadaha nekk na ci ginnaaw yooyu nag, mu ne ci ginnaaw boo jàngee loolu muy wax iman, islam, ihsaan, ndax xaqaayid yooyu mu doon wax mooy wàllug iman gi, fiqh bi muy wax mooy wàllug islam, tasawuf bi muy wax mooy wàllu ihsaan. Mu ne yooyu nag te waxoon naa la ne yooyu la tënk téere bi. Mu ne wa baadaha teewul ginnaaw yooyu nag laa budda du mën a ñàkk min alaatin ci ay jumtukaay lil baxsi ngir gëstu fil xadis ci xadis Wal ayaati ak ay ayatul quran. Nee na day def na nag boo bëggee gën a xóotal sam njàng, am na yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne dana laaj nga jàng ko. Nga xam ne xam-xam yooyu ay alaat leen tudde, mooy ay jumtukaay yoo xam ne jàng ngi koy jàng du ñoom ci seen jëmm nga soxla, waaye bu fekkee xam nga leen, loola moo lay may nga mën a tiim alquran di ko jàng ànd nga xam la ci suñ borom wax. Moo lay may nga mën a tiim xadis ci xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jàng ko xam itam la nga xam ne moom la ca wax. Mooy taxit nga mën a tiim mbindum gaa yu baax yi, jàng ko xam ñoom lañ ca wax, ngir la cay ab xam-xam nga mën koy jariñoo. Moo lay yombal itam soo ko bëggee wax ci langage bii muy loxatul arabi yi itam nga mën koo wax. Nee na kon téere yu mel noonu nga xam ne ñoo lay dimbali ba loolu mën a am, ñoom itam nga jàng leen dana ci baax. Mu lay nag indil misaal ci yu mel noonu, daan ne kan naxwi, ndikki lu mel ne ilmu naxwu, wal arudi ak arud, wal bayaani ak bayaan, wa luxatul arabiya ak luxatul arabiya, wal maani ak maani. Nee na itam nga jàng leen baax na, ndax moo lay dimbali ci loolu ma wax léegi. Lu mel ne naxwu moom mooy tax nga mën a xam fan la masque di tege. Su fekkee wàllu naxwu jàng ko te xereñe ko, mbind mu ñu maasul buñ la ko joxee da nga ko mën a maas te doo ci juum. Soo jëlee téere boo xam ne it maasuñ ko da nga ko mën a liir te du tax nga juum ci, ndax xam nga ne li ëpp ci téere yi ngay gis, téere yu mag yi duñ ko faral di maas, waaye dañuy bàyyi xel ne xañ na ka egg ci niveau boobu war koo aajowoo dana xam ci naxwu loo xam ne bu dikkee ñàkk gaa maas du tee mu mën a xam fu masque yi war a tege. Dana la dimbali itam ci lu mel ne alquran da nga ko mën a topp bu baax, ndax lu ñu maasul da nga ko mën a maas, fépp fu maas ko war a tege da nga koy xam, ndax naxwu moo lay jàngal loolu. Naxwu mi ngi jëm ci jàngale fan la masque di tege. Li ëpp ci li muy jàngale sax mooy baat bu nekk arafu mujj wa fan la war a maas, baat bu nekk rek arafu bu mujj fan la war a maas. Loolu mooy li ëpp ci li naxwu di jàngale ak ni ngay taqalee baat yi ngir wax li nga bëgg a wax. Lu mel ne tasrif moom itam moo lay jàngal baat bu ci nekk digg ba, araf ba ci digg ba fan la war a maas ak araf ba nga xam ne moo nekk ci njëlbeen ga. Nga xam ne tasrif kiy faral di ki toll ci di jàng luxa moom moo ko war a booleeg tasrif, ndax luxa boo koy jàng moo lay indil baat yi nga xamul lu ñuy tekki, di la wax nan lañ koy tekkee. Baat yi nag léeg nga gis baat boo xam ne dañ cee dagg dara, mu daal baat ba daal di wàññi ko, daal lay réer ba xamatoo ko. Waaye loolu su fekkoon nga xam tasrif, baat bi du la réer, ndax da ngay xam ne baat sàngama dañ ciy dindi nangam ak nangam mu des nangam, kon nangam lay tekki. Léeg-léeg itam nga gis baat boo xam ne xamoon nga ko waaye daa am luñ ci yokk moo tax xamatoo ko. Waaye mooy su fekkoon nga xam tasrif rek baat bi du la réer, ndax da nga xam ne baat sàngama dañ ciy yokk rek lii ak lii. Lu mel ne xaraja, léeg nga dégg ñu ne istaxraja, nga xam dañ ci yokk alif ak siin ak taa rek, waaye xaraja mel na ma nga xamoon rek la muy génn na. Bu ne istaxraja nag mu daal di soppi tuuti ci maanaam yi, muy sàkku naa génn. Loolu mooy li nga xam ne mooy naxwu. Lu mel ne arab boobu mu wax nag moom daf lay dimbali ci way, daf lay dimbali ci nga mën a taqale ay bayit way ci loxatul arabiya. Way nag di loo xam ne am na ñoo xam ne dañ ci am may goo xam ne suñ borom moom moo leen ko ciy may, nga xam ne mawhib la, nga xam ne ñoom biñ jàngagul sax teewul yëg nañ ne mën nañoo way. Nga xam ne ci seen làkk wa ñu yore muy làkk wolof ba séeréer ba joolaa sax mën nañ caa way, ndax don boobu mi ngi ci ñoom. Ñooñu tam suñuy jàngee nag moom ci wàllu arab way daf leen di yomb. Waaye boo bëggee way ci loxatul arab yi itam du tee da ngay fekk mu am ay règle ci biir yoo xam ne moo tax ñu lay jàngaloo arut ngir xeetu wayin wi nga bëgg a way ak na mu war a peese woo nga mën koo xam. Loolu lay dimbale nit ki koy jàng. Su ko defee li nga xam ne mooy albayaan nag moom da nga koy booleeg bii ci kanam muy almaani, ndax bayaan ak maani ak badiix lépp dañoo lëmu ci biir xam-xam bi ñuy wax balaaxa. Balaaxa moom it di fànn goo xam ne gu am solo la ngir nit ki xam ko. Su ko xamee nag dana ko gën a dimbali ci alquran bu baax a baax a baax, ndax alquran dafa fees dell dell ak ay kimtaan yoo xam ne bu fekkee nga xam balaaxa yooyu da nga koy mën a gis, da nga koy mën a génn ko ci biiram, te yooyu dana la gën a dimbali ngeen nga xam ne wax ji moom du waxi nit, ndax wax ju taaru nii jube nii yàlla rek moom mooy ki ko man.
Lim ci teg nag muy luxatul arabiya, ki koy jàng mooy ki nga xam ne dafa bëgg ay vocabulaire yu bari, mooy baat yoo xam ne dañ la koy dajaleel muy bari yu bokkul ba noppi nga maase xam li ñuy tekki, ba soo ko bëggee wax rek mën a xam baat sàngam ak baat sàngam, boo leen boolee wax ko mu dëppoo la nga bëgg a wax. Moom laa doon wax léegi ne ki koy jàng mooy luxa, moom mooy aajowoo muy jàngaale lu mel ne tasrif. Nga xam ne bu dee nii ñuy jàngalee ñun fii ci réew mi, li ci ëpp booy jàng ci wàllu luxa ñu ngi koy faral di tàmbale yow ci lu mel ni burdatu boobu nga xam ne day tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak lu mel ni Ibnu Duraydin ak Hamziya, ba ci lu mel ne Daliya ak Maqaama. Yooyu dañ lay jàngal luxa. Waaye nag moom laa doon wax ne nga koy lënkaleeg tasrif dana tax njàng loxo boobu gën a dëgër bu baax baax baax. Nee na yii daal ay jumtukaay la yoo xam ne jàng leen day tax boo tiimee alxuraan di ko jàng mën a xam ne ci yàlla wax, boo tiimee benn ci ahadis nabawiya man koo xam, bu dee lu mel ne mbindum Sëriñ Tuubaa mi itam boo ko tiimee daal di xam ne lii la wax. Kon nee na yooyu it nga jàng leen lu am solo la. Su ko defee ki nga xam ne dafa bëgg gën a xóotal ci xam-xam, bëgg caa dem dayolool, yii nii day nekk ci kanam war koo jàng. Waaye nag nit ki moom buy door a jóg, li nga xam ne moom la war a jiital te mënu koo ñàkk jiital mooy iman, islam, ihsaan. Te ñett yooyu itam mooy ñett yi nga xam ne moom la jubloo jàngale ci téere bii. Téere bi indiwu ci wàllu naxwu di ko jàngale, wala arut, wala bayaan, wala luxatul arabiya, wala maani, waaye iman la ci bëgg a jàngale ak islam ak ihsaan. Moo tax téere bi ñetti bunt yooyu rek la, dafa am rek ay fasluñ ci diggante bi. Kon ñu jàll, sëriñ bi wax ne fa shari'u, na ngeen gaaw turon boole seen ila taalumi jëm ci xamlu. Mu ne yéen ñëpp rek na ngeen profitoo jëm ci xam. Wa jaahidoo, te ngeen jihaat ak nufuusa bakkan ya bit tafahumi, ci jéem a am ak digg ci li ngeen di jàng. Nee na na ngeen daw jëm ci xam-xam, ndax moo ëpp solo lépp, mooy tax nga xam fan ngay teg sa tànk, mooy tax nga xam lan mooy ndigali suñ boroom yi nga mën caa jëm, ak itam nga xam lan mooy ay tereem nga mën koo moytandiku. Te nee na ci jàng moom it na ngeen ci daananteeg seen bakkan, ndax bu ngeen góorgóorluwut seen bakkan du leen ci bàyyi. Na ngeen góorgóorlu ngir mën a jàng te jéem a am ak dégg itam ca la ngeen di jàng. Wala tuwaxiroo, bu leen yéexe mukk rek at taalluma xamlu ga ilaa kibarikum jëm ci seenu mag, fa zaaka loolu yaxrumu day xañe al ula kawe ga. Nee na jàng gi xam-xam moom bu leen ko yéexe mukk ba nekk mag door ko bëgg a def, ndax doomu aadama li koy nit ci kanamam dafa bari, te loo ci romb rek la leen day daal di teew loo xam ne waxtoom day jot ci yow te doo ko mën a ñàkk a def. Kon waxtu wi nga war a jàng moom bu jotee jàngal rek, ndax li lay nekk dafa bari lool. Soo ko rëccee rek taxaw ci lijjanti sa àdduna day jot ngir am lu lew loo mën a dunde, mën ciy denc soxna, mën ci yor sa njaboot, te loolu boo liggéeyul doo ko man. Te su fekkee la nga waroon a xam xamagoo ko nga mën koo boole njàng mi dana jafe. Kon bi ngay toll ci jàng nga góorgóorlu ngir jàng. Moo tax mu ne wala tuaxiru, bu leen yéexe mukk rek at taalluma xamlu ga ilaa kibarikum jëm ci seenu mag, ndax fa zaaka loolu yaxrumu day xañe alula kawe ga. Teewul nag ku yàlla dogal rek mu dem bay mag te jàngul, du tee mu def li ñuy wax idraak, jéem cee dab dabaatal lu mu man, te xam ne bu jàngee rek du tee mu mën a xam. Daane te loolu lépp sax boo gisee ma la ko wax day def ne fal mawtu aqrabu, maanaam dee ci boppam nee na aqrabu moo gën a jege lépp. Danaan mboolem li nga xam ne ghaib la tegu ci sa bët rek, dee moo ko gën a jege. Wa addahaate moo gën a doy waar, maanaam moo gën a jommale. Wa amarte moo gën a wex itam. Wa yati te baaxoonaa dikk baxtatan ci mbetteel, te wama mafar di génn dawukaay xan walif ko. Mooy dee moom daa gën a jege lépp, gën a doy waar, maanaam gën a nekk lu doy waar, lu jommale, gën a metti wex, gën a wex lépp. Wa amar mooy gën a wex lépp. Dégg nga noonu ñu lay misaale génn ruu ci aw mettitam na la ko yàlla ump. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci Mawaahibul Quddus ne bépp coono boo daj ci àdduna ci xeetu mettit te egg ko ci sukuraat rek, xamal ne am na lu des, ndax nee na sukuraat génn ruuguy génn ci yaram la ca nekk ci mettit bu ci jaam bi eggee dana fekk muy wextanu mettit woo xam ne amul benn benn xeetu mettit bu mu mas a daj ci kaw suuf bu toll noonu. Nga xam ne amul lenn lu metti ci kaw suuf ba mel ne sukuraat. Te sukuraat soosu boo ko rombee jàll ci biir bàmmeel ci ki texewul, loo romb rek mooy gën a la nga jëm ci kanam mooy gën a metti la nga romboon. Nga xam ne xataayu bàmmeel ak tërëm ak i mbugalam ba tey moo gën a metti fuuf li nga xam ne moom mooy sukuraat, muy mbir yu doy waar.
Mu ne te dee moomu wa yati baxtatan, daa baaxoo dikk ci mbetteel. Wa maa mafarte, amut benn dawukaay xam ne wolef ko, te ne képp koo xam ne dee mi ngi lay dikkal, mënoo ko daw jëm fenn. Sunu maam ju baax muy Sëriñ Mbay Jaxate, na ko Yàlla dolli ay leer, dafa wax ne dee fob na say maam, fob sa maami maam, ba amatoo maam, dana la fob it. Tekki ne wax ne mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, te ñëpp lay jot, ndax day xëy di songe, di gonti songe, du xëy di fande, tey xëy di gis nit. Nee na dee du fande mukk li fekk nit ñaa ngi fi, te liggéeyam boobu ci lay xëy, ci lay gont. Alquran nee na fépp fu ngeen mën a nekk rek te da leen fi fekk, walaw kuntum fi burujin mushayyada. Kon loolu tam nekk lu mat a bàyyi xel.